Li may wax, bu ñu koy def ci TikTok, buñ ci dagg dara. Fi ma commencé nii di wax. Parce que buñ ko defee rek yàq. Bu ñu yaakaaree ni boo ko waxee benn partie rek du ñu comprendre li ma bëgg a wax, du leer ci ñoom. Mooy tax de grâce ñi koy partager TikTok, buñ ci dagg dara ci lii may bëgg a wax ci lii. C'est vrai.
Bi ngay waxtaan ak ñoom, nga ni leen bisa ngi ñëw, jàkka yi daañu ko tëj. Jàkka yi, bisa ngi ñëw, daañu ko tëj. Ña nga toogoon na doon reetaan la ba daanu ci suuf, daan la loolu dafa naa ñu suñu sët du ko fekkee. Mun leen pour nga ni leen pourtant di ngeen ko fekkee yéen.
Wallaahi, wallaahi.
Yàggatul dara, danañ tëj jàkka yi.
Wallaahi, wallaahi.
Nga tegaat ci ni leen, waxuma tëj ko sax, mais dina am ñuy jéem a force di julli. Ñu dugg ak seeni dàll. Dugg ak seeni dàll ci biir basang yi. Ci sajaada yi, jàkka yi ak jumaa yi. Jàpp imam bi, dugal ci oto yi, yóbbu.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag loolu am. Am na ci koo xam ni ba nga koy wax da ko fekkee woon.
Dëgg la.
Mu témoin waat loolu ni moom fekk lañ ko waxoon lépp gis na ko, moom mi ngi dund dund koo xam ni dara jaaxalatu ko.
Dëgg la.
Mu waaye li ko gën a jaaxalaat nag, gën ko yéem, mooy da nga caa tegaatoon te itam ni bisa ngi ñëw, duñ jëm ci tëj jàkka yi, duñ jëm ci dugal ay dàll ci jàkka ak ci jumaa yi, waaye dañuy jéem a wàññi jumaa yi ak jàkka yi. Dañ koy wàññi.
Waaw.
Ndax dañuy dem ba benn jamono ñu ni bariwaay bi jaaduwul, nañ ko wàññi ci réew mi. Léegi nag vidéo boobu mi commencé di circuler. Am koo xam ni, te yàgg nga ko fi wax, yàgg nga wax ni am na koo xam ni dafay liggéeyal seytaan te du yëg ni mi ngi liggéeyal seytaan. Loolu wax nga ko miraaran ci alkawn.
Wallaahi.
Am koo xam ni ci ndofam moom ci la seytaan di manipuler ba manipuler ko mu koy liggéey te du ko yëg. Am koo xam ni ci jéem a xelam moom, xel mu yor xëy na la jàpp ni moom muus na muus goo xam ni mën naa jéem a déroubler seytaan, seytaan ne utiliser xelam ba liggéeyloo ko. Léegi nag ñu toll ci jamono boobu, nga bokk ci ñi war a wax. Ndax gis naa vidéo bi, koo xam ni dafa ni jàkka yeeg jumaa yi ci Sénégal, li président wax ni jub, jubal, jubbanti, foofu lañu ko war a doore pour wàññi jumaa yi ak ndax dafa bari. Loolu lan nga ci indi pour leer?
Jaajëf Xaas Njaga. Xam naa damay bëgg a wax ni d'abord li may wax, bu ñu koy def ci TikTok, buñ ci dagg dara. Fi ma commencé nii di wax. Parce que buñ ko defee rek yàq. Bu ñu yaakaaree ni boo ko waxee benn partie rek du ñu comprendre li ma bëgg a wax, du leer ci ñoom. Mooy tax de grâce ñi koy partager TikTok, bu ñu ci dagg dara ci lii may bëgg a wax ci lii. C'est vrai, ñi may suivre, ñi ma xam, xale bi ngay wax Baye Zal la, sama doom la, sama lépp la. Moom dara yi ma daan wax yëpp da koy fekk yu baree baree bare. Moom mu ne ma man fekkee naa ko que pare ñoom ñoo ma njëkk a song sax ni ma li nga waxoon ni dinañ mas a tëj jàkka yi. Ma ne ko effectivement, ma wax leen li tax. Xëy na damay bañ loolu mu jël trop suñu temps. Parce que demal ne woon bu ñu paree ci yonent yi rek dañuy def spécial seytaan. Mais tamit dinañ def yeneen tamit ci mbaaxu Yàlla ak xéewali Yàlla yi, yërmande Yàlla yi. Ma ni leen dinañ mas a tëj jàkka yi, mais duñu comprendre pourquoi. Parce que xeexu baatin la bu seytaane def. Xam nga wax naa ko fi loolu. Ñu ne ci xeexu baatin yi la bokk. Te xeexu baatin yi moo ëpp fuuf xeexu zahir bi. Maanaam li ngay gis ci seytaane def ko, loo mën a teg baaram pour xeex diine, mën naa ni la 5% la. 95% yëpp baatin la. Mu lu nëbbu la, loo dul gis, loo dul xam. Parce que seytaane, Iblis, c'est pas un idiot. Iblis bu ngeen defee ni nit defee ni mën na ko gën a yeewu, wala ngay xalaat lu mu xalaatul, parce que doo nit, amoo xel.
Wallaay, wallaay.
Ku taxaw dàkkasanteeg Yàlla ni ko lii laay def, mu ni ko lii, mu ni ko du ma ko def, man nii laay def. Xam gi mu la xam yow nit, bu ñu dajal woon nit ñëpp, àddina bi yëpp, seen xam-xam ci doomu aadama, ñu def ko benn bloc, 1% lay représenté ci Iblis ñi mu leen xamee yéen. Kenn nit ku nekk ni mu la xamee, xamewul dara ci kanamam, ab ci est insignifiant. Actuellement ci jamono bi ñu toll, de grâce nañ ñuy bàyyi xel li ma leen di wax. Iblis dafa jeter ses dernières cartes ci jeu bi. Il a jeté ses dernières cartes, utiliser na tout. Ah, tey ji mi ngi utiliser tey ji forme yëpp. Gis nga tey ji monté nañ ay nit yu ñu préparé, yu ñu programmé bien avant. Wax naa ko bu yàgg. Wax naa leen sondage yi ñu doon def dans les pays arabes, il y avait combien de non-croyants? Non-croyants, 5 pour 5 non-croyants dans les pays arabes. 5% de non-croyants moo fa nekkoon en 2008. En 2013, ils étaient maintenant plus de 13% de non-croyants en 2013, tout simplement. Léegi nag booba ak léegi man j'ai perdu kii bi ba xam fu ñu toll. Et ils ont te loolu bi ñu koy def, dafa am benn liggéey bu ñu doon def di xool ba xam ça marche. Mooy nañ def ay vidéo, jël Ñi nga xam dañu am xam-xamu archéologie, ñi am xam-xamu science, ñi xam-xamu histoire, ñi am xam-xamu psychologie, ñi xam philosophie, ku nekk da ngay def ay vidéo jéem a démonter ak gëm Yàlla, diine l'islam, Seydina Mohamed, yépp nañ ko jéem a démonter, nañ ko jéem a dénigrer. Nañ jënd ay explications scientifiques, métaphysiques, psychologiques, sociales, économiques, spirituelles, philosophiques, à tous les niveaux. Fu nekk da ngay gis nit di def ay émission, ay kii, di wax lu nekk. Moo tax ma ni lu nekk di ngeen ko dégg, lu nekk, attaque bu nekk di ngeen ko dégg, ñu def ko l'islam, ñu def ko yonent bi, ñu def ko Alxuraan. Bu mu leen jaaxal, bu mu leen jaaxal de. Xam leen ni seytaane dafa jeté, xam leen ni seytaane dafa jeté ses dernières cartes. Actuellement dafa bëgg combat bi jeex, match bi tas. Di ñaan match bi tas, ci la toll, mooy diine jóge fi définitivement.
Ci cooki fee la nekk.
Cooki fee la nekk. Moo tax force nit ñi dañu war a génn ci diine, loolu lañ bëgg ñoom. Léegi nag bi ma leen waxee loolu, parce que su ma la bëggee wax li tax xeexu baatin boobu dina jël suñu temps. Li tax mu def ko ci tëjum jàkka yi, li mu ci jublu, mais dinaa ci ñëw beneen jamono. Bi ñu ko tëjee, man ni leen jàkka ju tijji, bu gaa yi ñëwee di dugg di jël si imam bi, dañuy dugg ak seen i dàll ci biir jàkka, mokkee yi joggate ko, dem jàpp imam bi, yóbbu, dugal ci oto. Loolu dama leen ko waxee, defe naa ne ay fan lañ ci teg, bariwul. Ñu gis ko, ñëw waxaat ma ko. Ni ma exactement maa ko fekkee, ni nga ko waxee noonu la amee. Man leen dinaa leen ci tegalaat beneen pourtant. Ñu ne ma ban? Man leen dinañ ma sa wàññi jàkka yi. Ba tey nag laa gis idée bi juddu. Idée bi laa wax, idée bi.
Idée bi, waaw.
Juddu. Benn waay wax ko, ma wax ko xale, sama xale boobu, moo tax mu defal ma audio di ma expliquer ne ma yi ma doon wax yow, mu ne ma yow sax da nga ko fàtte. Mu ne ma yi ma wax yëpp da nga ko fàtte, lépp maa ngi koy gis. Xam nga li ma gën a intéressé ci wax ji mooy li may bëgg a wax. Gis nga nit ñooñu, moom kiy wax loolu comprendre sax li muy wax, lu ko wax loo, ñi koy wax loo.
Wallaahi.
Ñee dana am soit am na ñu ko manipuler wax loo ko ko, soit am na ñu ko ko conseillé, parce que gis naa mu waxee noo xam ni langage boo xam ni du moom.
Du moom.
Parce que man xam naa leen. Xam naa seeni termes yu ñuy utiliser, xam naa ni ñuy manipuler, ni ñuy exprimer seeni message. Bi mu waxee, j'ai compris que y a quelque chose bu jógewul ci moom. Loo xam daf ko capté feneen, dañ ko jox. Ñi la koy jox nag, ñetti position mën na la ko joxe. Ñett. Maanaam dama bëgg nga véhiculer yow benn message boo xam ni day yàq. Mais yow doo ko xam. Yow ñett mooy nekk: soit mu convaincre la nga ñëw, man la xoolal, liggéeyal ak ñun, ñun lii lañ bëgg ci dëkk bi, lii lañ bëgg ci jamono ji. Tu travailles avec nous, dinañ la jox ay moyens, dinañ la soutenir, dinañ la jàppale, même booy def campagne dinañ la jàppale. Nga mën a xeex nguur gi fi nekk, ñëw falu, dinañ la soutenir. Léegi nag, mais ñun suñuy message lii la, dañ bëgg tamit message yi nga vraiment nga véhiculer, c'est des choses à combattre dans la société. Kooku xam na ni ñii ko bëgg a liggéeyloo ay seytaane lañ. Yoo xam dañoo am lu ñu ko bëgg a utiliser, mais moom liñ ko ci dik muy alal ak nguur jaral na ko. Mu dem wax ko. Kooku kenn la dindil. Am keneen koo xam ni moom comprendre ñii lan la leen tax a jóg. Dañ dikk rek ni ko ñun dinañ la soutenir, dinañ la jàppale, mais y a pas de souci vraiment. Et puis am na yoo xam ne message yoo xam ne da nga ko war a défendre parce que yow tu es très intelligent. La société a besoin de toi. Yow le Sénégal, futur Sénégal yow la, parce que vraiment idées yi ngay véhiculer, c'est extraordinaire. Non mais c'est magnifique vraiment. Non, noonu la ñuy wax ak yow. Ñu ne ñu on est prêt à te soutenir, mais am na idée yoo xam ne il faut nga combattre ko, nangam sangam. Kooku moom satisfaction bi mu ciy am pour impressionner, pour wax lu jaaxal nit ñi, pour jommal leen, daf koy jaral mu dem véhiculer ko.
Daf koy jaral. Maa la ko wax.
Keneen, troisième bi, moom ignorant la, yooyu yëpp xamu ci dara. Moom dañ ko gis ko rek muy wax rek, ñoo xam ne kii bëgg na, ñu dikk ni ko mais sëñ bi, mais yow tu es intelligent, et puis li ngay défendre, c'est vrai quoi. Mais gis nga, et puis man, bon, man j'ai fait un remarque, man gis naa ni jàkka yi, xoolal Maroc, y a tant de millions de plus deux fois population Sénégal mooy Maroc, te moins de jàkka.
Lii moo fa nekk.
Mooy Sénégal nag moins de kii la, 200 000 nangam jàkka. Xam nga loolu te jàkka yi 95 % du ñu fay courant, te c'est des mensonges, loolu amul. Jàkka yëpp ay fay courant.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Jàkka yëpp ay fay courant.
Waaw, dëgg.
Mu ne 95 %, économie bi muy coûté nangam nangam. Gis nga for ban njariñ la am mu ñuy indil yooyu. Di ñuy wax ay jàkka yow lañu la da nga bëgg ñëw wut am réew. Liggéey réew li koy développé li ko, y a tellement de choses yoo war a mën a wax, mais pourquoi nga ñuy dugg ñu naan ay jàkka yi dañoo bare, jàkka yi Maroc ñoo gën a néew?
Parce que ci biir wax vidéo bi sax mi ngi wax naan soo gisee boo laalee jàkk yi, gars yi tëb. Mooy nangu ñoo fay courant, problème bi am, duñ fay courant, duñ fay ndox, nangam, te yooyu amul.
Du dëgg.
Du dëgg, amul.
Waaye mais idée bi la bëgg a véhiculer mu judd. Est-ce que comprendre nga, s'il te plaît? Xam nga nit tubaab buy xeex du xeex forme, du xeex action. Idée lay xeex, idée.
Idée bi, dëgg la.
Idée bi, pour que pensée bi du am. Maanaam yow booy révolté, du xeex révolution bi, mais xalaat bi tax ngay révolté lay combattre.
Lay xeex, dëgg la.
Léegi nag boo bëggee tamit juddul benn forme, da ngay émettre idée bi, da ngay juddul idée bi. Idée bu juddoo rek, maintenant day commencer di propager wu.
Moo tax waa ji mu njëkkee wax waxi dofam yooyu, waaw waaw, Sénégal li fi nekk ci ay jàkka dafa bëri te duñu fay courant, te Maroc ñooñu gën a tuuti. Bu ko defee yow nit ki danaan mais c'est vrai ah. Nangam nangam mu yoon boobu ñu commencé naan mais jàkka yi dafa bëri, y a trop de mosquées, fay ñu courant, te c'est pas vrai, dañuy fay courant. Mosquées yi nekk Sénégal, bu ñu ko multiplier wutoon par cinq doyul. Jàkka ju nekk, nit ku nekk na nga am sa jàkka, baax na. 15 millions de Sénégal, 15 millions de jàkka, bu ñu ko mënoon am moo ma gënal.
Wax dëgg Yàlla.
Bu jàkka yi lu mu gën a bare mooy tax réew mi mucc.
Wax dëgg.
Nañu multiplier jàkka yi par cinq, loolu laay ñaan man. Léegi nag su ma waxee loolu, idée bi juddu, am ñu commencé. Boo xoolee bi ma gisee, gis naa ci commentaire ñu bëri ñuy wax loolu quoi, mais c'est neexul neexul, ça va, li ñu wax dëgg la quoi, non mais c'est vrai quoi, non mais parce qu'ils n'ont pas compris.
Ñi ngi ànd ak moom. Ñi ngi ànd ak moom ci idée bi.
Oui, parce que peut-être ils n'ont pas compris. Ñenn ñi duñ comprendre jeu bi, ils pensent que ne li ñuy wax ni lu baax la, te fekk loraange la. Xamuloo li nekk ci jàkka, xamuloo présence su xottu jàkka bu benn nit di julli, xamoo njariñ li ci biir réew, yow mënoo ko xam.
Wallaahi.
Te tey ji nit ñi egg nañ foo xam ne ñu ci bare dërëm bi sax mu leen gënal seen diine.
Maa la ko wax.
Léegi bu ko defee nag ci wax boobu, bu ko véhiculé, bu yàggee dañuy dem ci ñu ne y a trop de mosquées, vraiment jàkka yi dañu bëri quoi. Léegi ban nañu jaar pour mën a éliminer jàkka yi? Dañuy dikk rek daal ni bon voilà, koñ bi léegi dañu bëggoon vraiment tabax fi benn affaire boo xam ni à la place du mosquée là, ñu tabax fi benn kii boo xam ni voilà, on pourra faire des prêts, habitants yi nekk fii, kenn ku am 18 ans ba ku am 78 ans, mën nañ la lebal tant par mois, 5 millions, 10 millions, kenn ku nekk ñu lebal la ko par année wala par je ne sais quoi. Loolu bu ñu ko waxee, waa koñ bi ci boppam ñuy génn seen i marque dem toj jàkka ji.
Maa la ko wax.
Ki ustaas yi génn ni waaw, c'est vrai, mais jàkka biir moo ko gën. Yonent bi nee na suural benn jullit moo gën tabax 1000 jàkka. Yow jàkka yi feesuñu, juróomi nit dafa nekk. Kon tey ji bu ñu fi nekkee tabax ña jël jàkka bi wàññi ko, yooyu yeneen nit yi dem ci yeneen jàkka yi jullee fa, ñu def ci loo xam dafay jariñ nit ñi, seen koom-koom yokk, loolu lu baax la. Bu ñu ko défendre loolu day jub, day niru dëgg, te ay fen la, du dëgg. Maanaam atte boobu jubul, baaxul. Te xamuñu loolu, mais noonu lañ koy mën a jaare layal ko ay ñu ñuy tuddee boroom xam-xam. Ñuy dikk layal ko lay yu dëgër këcc. Yoo dul mën a dindi. Te fekk na boobu nit ñi ñoom seen xol toll na foo xam ni dërëm boobu moo leen gën a jàkka ji.
Allahu akbar.
Buñ ci egsee noonu lay demee xaaj njaga. Donc je de grâce maa ngi bàyyiloo xel ñëpp, dañu bàyyi xel loolu bu baax a baax.
Te waajal ko.
Te waajal ko. Xeex ko, buñ ko nangu. Esprit bi laa wax, waxuma action bi, esprit bi nañ ko xeex. Nañu leen jàkka yi nañ ko dolli, nañ ko multiplier par 50. Ba chaque Sénégalais mën a am sa jàkkay bopp. Nga xam dañuy dajaloo, waxin la rek loolu. Waxin la pour yenn dof yi nga xam ne ñaan waaye kenn ku nekk sa jàkka, loolu mooy lan? Du nekk jàkka, parce que am na dof yoo xam boo waxee rek ñoom noonu la ñuy déggee quoi.
Ñuy dégg, dëgg la.
Voilà, pour que waxin la rek. Pour que waree ni bu boobaa ñun bay boo mbooloo mépp ànd dem julli jàkkay Moodu tey, bu subaa ñu dem jàkkay Ablaye jullee fa, bu gën a soo ñu jàkkay Demba, baax na. Mais jàkka, taxawaayu jàkka ci biir réew, ci kaw suuf, am na lu mu fay liggéey, te Sénégal gi loolu ko construire. Donc xaaj Ndiaga, foofu loolu rek laa ci bëggoon wax, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Macha Allah, am na solo, macha Allah. Gis ngeen noonu page YouTube beeg Facebook bi ak Instagram bi, mi ngi leen di affiché wu noonu, mën ngeen a daw.